Rey système bi fi jóge. Léegi nag yéen ñi soog a toog, dañ leen di bañ a ngeen dugg ci guuta wala ngeen dugg ci garaawal goo xam du ngeen xam nu ngeen koy réglé, du ngeen xam nu ngeen koy lijjantee. Li koy def nag mooy ñi leen teg pression, bu leen leen lijjanti, ñoo xam, bu leen leen lijjanti, bu leen leen lijjanti. Dañoo ñàkk li ñu bëggoon, amuñu ko. Nu ngeen pakastaloo rek la ñuy wut, ñoo njëga leen teg nee ni dege. Waaye ñi la fal muy askan Sénégal na la ñor, askan na la askan daal ñor. Li ma bëgg a wax mooy na la réew mi ñor, na la askan ñor. Lépp looy def, bala nga koo def nga teg ko fu leer naññ, gëstu ko, vérifié ko, def ko nañ ko war a def, woote ay diisoo, def ay waxtaan, ndax kët mënta ñàkk mu saawara. Moustapha, mu saawara mënta ñàkk. Mooy lan? Mooy diisoo. Te Moustapha, lépp lu ay nit bokk, bu ca diisoo du am day tas. Man maa la ko wax. Muy kër Baol Média gi ñekk, bu diisoo du am day tas. Muy geneen kër ci këri média yi, bu diisoo du am day tas. Muy bépp société boo gis ci àdduna, bu fekkee diisoo du ci am, bu diisoo du ci am rek, loo day tas, yàgg bi yàgg day tas. Diisoo nag bu amee, xel yu rafet da cay génn, ñu boole xel yooyu tàmpe ko, lu nu daal di jéem nañ ko daal di man. Moo tax mu noon wa amruhum suuraa baynahum. Waaw, musuñoo def ñoom sahaaba yi, musuñoo def loo xam ni diisoo wuñ ca. Loolu musa def rek dañ cay diisoo ba appliqué ko, wax seen xalaat, ñu gën jël xalaat yi gën a rafet, xalaat yi gën a am importance. Xalaat yooyu nag sallallahu alayhi wa sallam daal ko jël nag, bu ko jëlee nag bu koy appliqué du tàgg kenn. Mooy fay saa samta wa tawakkal ala Allah. Boo xasee ba dogg ci mbir mi nag, ba nga xam ne jël nga say responsabilité nag, bul faaleeti kenn, bul lijjanteet kenn nag, dogo ci li nga nekk. Noonu la kilifa ak diine def, waaye noonu la kilifa ak aada di def. Waaye boo xoolee ñi lay pakasta rek, Moustapha, ñi nga xam ne tey dañ laa teg pression rek, di naan ñii jëlagul réew mi weer dong la fi amagul, ñu ngi commencé naan ngay gestu ñooñu. Doo def dara, dara doo ko def.
Ah mais yow Sass, est-ce que doonul ne maanaam li tax la gaa yi bëgg ñu naaw moo di ñoom dañu pare woon ci seen projet boo xam ne dañ ko tënkoon, yàgg ko daan ne lii fi nekk, lii nii lañ koy defee, lii nii lañ koy defee, lii nii lañ koy defee, wax ba ñëpp daan ne ah, ginnaaw ñii ñooy borom xam-xam yi, ñii ñooy ñi nga xam ne bu ñu ñëwee lépp yomb, bu ñu ñëwee lépp baax, mais bu ñu ñëwee ne cëpp nag dañoo war a ñëw rek daal di dóor affaire yi daal di naaw.
Moustapha, Sunu borom dafa bind àdduna ci lan?
Mais loolu la de. Juróom-ñaar.
Juróom-ñaari fan.
Juróom benn, ñu ne mu noppalu benn.
Waaw, loolu lépp ay loolu ay détails la ci biir. Waaw, wax ji am solo. Ay détails la ci biir. Waaw, ay détails la. Lu mën a xew, bu ko neexal rek moom rabu samaawaat wal ard, bu ko neexal ni kun, bu ko neexal ni kun, Cheikh Moustapha, bu nee kun, asamaan nekk, suuf si nekk, jaww ji nekk, lépp nekk ci benn waxtu boobu, benn saa boobu, bu ko neexal ni kun lépp nekk. Ndax mooy jëlle jalaalu. Waaye nag bëgg jàngal doomu aadama, jàngal doomu aadama nu mu war a jëlee temps ci lépp. Cheikh Moustapha, doomu aadama ni mu war a jëlee temps ci lépp. Moo tax Yàlla bind asamaan ci juróom-ñaari fan. Te itam bi mu bind aadama, bu ko neexal bind aadama daal di wut ko bind Awa. Waaye bi mu ko bindee da koo bàyyi. Mu ni tocc moom aadama, ni tocc wéet, ni cundum. Suñu borom di ko jàngal, di ko jàngal pour mu xam, pour mu xam, pour mu xam. Waaw, ni xam ni lépp nekkul li ñuy wax ndar xëyul sotti. Lépp nekkul rek daal di jekk-jekk rek lépp ni kii. Moo tax bi ko Yàlla bindee rek koo bàyyi mu ni cundum. Dem ba yàgg mu xam ni soxla na wéttal, di nga ko. Gi nga mu bindal ko aadama, mu bindal ko Awa. Dem ba yàgg war naa am njaboot, mu jàngal leen ni sëyee. Ñu sëy, mu di defa par ay seex, ñuy seex. Loolu lépp Yàlla day wane bu neexan Yàlla mu ni kun rek Fallou Fall juddu, Moustapha Thiam juddu, Oustaz Mbaye Ndiaye juddu, ñu maase ak suñu baay ñun ñëpp ñu cëpp ci àdduna. Waaw, mais réglé gu mu bëgg rek àdduna, réglé gu mu bëgg réglé nit ñi nekk ci àdduna, ni ñuy doxale seen projet muy dox. Nga xam ne àdduna Yàlla ko wutal ab woo xam ni loo fi nekk, Moustapha Thiam lay def lii ba war lii war a jeex, Oustaz Mbaye Ndiaye ñëw def ba war a jeex, Fallou Fall ñëw def ba war a jeex, Dijaka ñëw def ba war a jeex, mu Jóob Thiam ñëw def ba war a jeex, kenn ku ne def la nga war a def. Loolu mooy àdduna. Léegi nag Cheikh Moustapha, kon bu ko defee bu nu waree rek ni ñun ko dañoo yor benn projet, xam-xam beeg fi nangam ak fi, ñu ni cëpp rek un mois rek, un mois rek ñu daal ni ñoom kat léegi dañoo war a commencé liggéeyal ci réew mi. Loolu mënta nekk. Ku la ko wax waxul dëgg, mënta ne Moustapha. Mënuñoo un mois li nga bëgg lépp. Gis nañ ñu def ay actes yu garaaw, ñu ngi commencé du dugg ci terrain bi. Commencé nañ procès yaa ngi commencé génn, ñu ngi commencé lëñbët, ñu ngi commencé càmbar. Dégg nga léegi ba ci procès kii waa OFNAC, ñaa ko dégg léegi rek. Ah, ñu ngi génn yu bari ba commencé jox dossiers yi procureur. Ba procureur fu doon moo yor dossiers yi. Xam nga yooyu yëpp du ab liggéey la. Léegi nanu kii li ma la waxal rek, bu ñu yàkkamti, bu ñu demee nag ba xam ne dem nañ ba leer ni adduna bépp Yàlla bu am nag, Yàlla bu mu am. Adduna bépp leer ni ñii moom li tax ñu fal leen doxut. Su boobaa Oustaz Mbaye Ndiaye mooy njëkk a taxaw fii, xam nga ko.
Yow xam nga baax a baax.
Commencé waat, commencé rek.
Ni leen la tax ñu fal leen nangam nangam, waaye Yàlla bu am nag. Yaakaar yi am ci yow, Yàlla bu yaakaar tas, Cheikh Moustapha.
Waaw kay, am na solo yaa oustaz, comme ni nga xamante ne si moom la ko askan wi bëggee, mu doon ay jafe-jafe yoo xamante ne si moom lañ doon dund, am yaakaar ne ñii bu ñu ñëwee des na profité mbir mi. Loolu moo tax, ndax it coono bi nga xamee ne moom la askan wi dund ci ay at moo tax ñu am ay jafe-jafe ba nga xamante ni si kenn ku ci nekk rek yàkkamti nga bu dee dund gi ñu wàññi ko, yàkkamti nga bu dee courant bi, bu dee location bi, bu dee ndox mi, yàkkamti nga maanaam su bu dee sa njaboot kenn ku nekk xëy dem di indi, yow it ngay xëy di am dara di indi. Loolu yàkkamti yooyu nga xamante ni si jàpp nañ ne kenn ku nekk di nga amam xëy wala kenn ku nekk di nga jàpp ci dara, moo tax it kenn ku ci nekk rek yàkkamti am yaakaar ne loolu war naa mën a sotti ba tax ñu bëgg gaa yi daal di ne bëri rek daal di naaw, daal di àgg fa ñu jëm. Looloo waral ba pression bi daal di am. Mais ci pression boobu it tax na ñoom it niñ leen séenee, ñoom mel na ni boobu ba léegi daal nekkuñ ci di indi ay coow, ay wax. Ay li nit ñi wax yëpp daal. Ñoom li nga xam ne ñi ngi koy def te am yaakaar ne baax na. Ñoom ñi ngi koy def. Naam sax critique yi bari na, ndax lu ci mel ni direction yi nga xamante ni commencé nañ ko soppi. Gaa yaa ngi indiwaat ya nga xamee ni ñoom moom la ñu waxoon. Ci naan direction bu ci nekk wala chef de service bu mu doon, incha allahu rabbi, dañuy daal di def benn demande boo xamante ni kenn ku ci nekk indi say lijaasa, ñu xool ku ci gën a aay, ku ci gën a fort te loxoom set, ñu daal lay jël, daal lay dugal ci loolu. Noonee nga xamante ni si Yàlla dogal na defaguñu ko. Xañ na danañ ko defi nag, xaw ma nag lu ko waral, ndax lii ñenn ñi jàpp nañ ne dafa jàmp yenn lay structure yi nga xamante ni si ay direction yoo xam ne dañu dugal ci gafag ak réew mi koppar, te buñ fi nekkee di woote appel d'offre rek yooyu, xañ na nag sama xalaat laa wax. Loolu mën naa jël benn temps. Beneen bi ci des it moo di xañ na yàkkamti gi nga xam def nañ ko ba def ko it, maanaam xool ñi nga xamante ni si seen métier la, nga xam ne mën nañ ko wala xam nañ ko, ñu jël leen teg fa, parce que bari na ci ñoo xam ne ñi nga xam ne gisagoon nañ leen, kenn ku ci nekk métier ma nga nekk dañ la caa jël, yóbbu la ca direction booba nga war koo jiite. Kenn ku ci nekk nag, bala ñoo xam baax na wala baaxut, ndax li ñu wutal baax na wala baaxut, ñu jëf. Suñ jëfee nag ñu daal di xam. Waaye yaaw saas maanaam tekkaaral googu nga xamante ne si leeral guñ askan wi, te askan wi am na loo xam ne ni kumpa la ci ñoom. Ndax baaxut it ñu toog ba génn daan ne lii tax li tax ñu def ko nangam ak nangam. Ku ci mel ni porte parole du gouvernement wala ku mel ni premier ministre daal di génn wax ak askan wi, ndax loolu it dafa teel ba léegi. Bu ñu leen waxee rek ngeen ne dafa teel.
Ah déet Moustapha.
Ah, yéen seen ak teel ngeen yor rek yow saas.
Moustapha, ba tey teelal na li nga Moustapha, xam nga dafa am lu président wax, dafa am lu président wax. Bàyyi nga ko xel baax a baax. Dafa wax ni jub, jubal, jubbanti. Muy ñett yoo xam ni.
Mais yéen ni mu ko tegalee noonu, saytu ngeen ko ndax noonu? Parce que gis naa ñoo xam ne nee nañ ni mu ko tegalee nee la ko waroon waxe, waaye nii la ko tegalee. Ndax saytu ngeen ba xam ni mu ko tegalee noonu la war a demee wala déet?
Déedéet, maanaam ni mu ko tegalee noonu rek la war a mën a demee, ndax nit il faut mu jub, mënoo jubbanti nit te juboo.
Ok.
Force da ngay xool Moustapha Thiam mu ne tekk ni ragg ci yoon wu jub xocc, muy siraatal mustaqim. Nga ne ah, Moustapha mii de séen naa ko, kii de ku ànd ak moom dem, ku ànd ak moom àgg, ndax daa jub. Mais mënoo dëng ba gën a dëng ma dëng leen, ah, ñu naa la jubbanti. Kan ngay jubbanti?
Wax dëgg Yàlla de.
Koo jubbanti, Moustapha? Léegi moo tax loolu boo ko dégloo lépp alxuraan la. Ndax alxuraan ba alxuraan jeex, alif laam mim daalikal kitaab laa rayba fii hudan lil muttaqin. Di nga ko hudan lil muttaqin, maam njub, waaye nag ñeel kan ki ñu doon wax kara allasiina yattaquuna rabbahum, muy ñi nga xam dañoo ragal seen borom, ñooñu la njub mën a ñeel. Kon loolu day wane ni xam nga damaa dégg ci kilifa gu baax gu ñuy wax Sëriñ Xamsatu Mbàkke moom si Abdou Ahad Mbàkke, mu wax ni dafa mel ni Sénégal ma ngi doog a am indépendance. Sénégal ma ngi doog a am indépendance ci président bees bi. Te wax boobu wax bu am sens la ci génn. Li tax mu am sens mooy maam dafa wax ni ci bi Sénégal nekkee Sénégal ba tey, muy 1960 bi ñu amee indépendance ak tey, Ci président bii fi nekk ci leen mu musa gis président boo xam ni mën naa jàng aaya alquran bu jub xocci san wa tilaawatan wa tajwiidan.
Waaw, man de gis naa ko mu toog di tajwid.
Waaw. Léegi kon kay Moustapha, Bu fekkee indépendance ci l'islam lañuy wax moom, daa mel ña ngi koy soog am nag.
wax dëgg Yàlla.
Ku mën a tari alquran ju jub, ña ngi koy soog am. Te la ma daan wax nii waa nag, ku alquran nekk sa dënn, nga xam li muy tekki, nga xam alquran kenn mënu koo dégg. Ndax alquranu karim xumaalu awju la Seydi Ali waxan. Maam dafa doy waar. Waaye li ci am solo mooy ki ci dégg aslëf, xam ci aslëf. Nii waa na ngay trahir. Nii waa na ngay wor. Nii waa na ngay këpp kees.
Ndeysaan.
Te mboolem ñii nga xam ne ñoom la Yàlla teg ci réew mi, muy ki nga xam ne moo jiite réew mi ak ilimaani jëwrinam, muy ilimaani jëwriñ yi, muy premier ministre. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk nii ñu mën a alxuraan noonu leen may alxuraan. Ni ko nit yi daara yi ma ne noonu leen ko mën a man ko ci xes, ci tilaawa, ci tajwid. Loolu sant Yàlla la ko, loolu rek sant Yàlla ci Sénégal, waxuma sax ay parti, sant Yàlla Moustapha ci Sénégal, président boo xam ne mën na alxuraanu karim, ña ngi koy soog a am. Aaya yu leer nañ ñi mën koo tax de ko kooku la bu dee jub-jubal nga xam ne alxuraan mi alif laam miim zaalika kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin. Kon Moustapha, bala ngaa mën a jub yow itam, taqwa day ne ci yow, ragal Yàlla. Kon loolu itam nañ ci soññ ñoom ñi ne ci état, lu ñuy def nañ ci xalaat rabbu samaawaat wal ard, mooy Yàlla. Li nga Moustapha, lu garaaw laa lay wax nii, yi nga fu doon nii, bu fekkee jël nañ Yàlla teg seen kanam, waxuma tappalekat yeeg ñi nga xam ne moom ay politicien la, comme politicien moom Moustapha force mu politique. Li ma la xam moom, politicien force mu politique.
Force mu politique,
Moustapha ah, force mu politique. Waaye ki nga xam ne tey mooy Moustapha Thiam mi nga xam ne moom réew mu dox ko ñor, sëñ Moussa Diop mi nga xam ne réew mu dox ko ñor, Baye Galas Diop mi nga xam ne réew mu dox ak kaneen ak kaneen koo xam ne réew mu dox ko ñor, kooku Moustapha dana xam ni kii kat maa ngi doxal su boobaa. Bu fekkee taqwaan ci ñoom laa wax ne ñoom ñi nga xam ñoom la jox réew mi, su taqwaa nekkee ci ñoom. Te nag lii président wax muy jub jubal jubanti, nit mënu koo def te taqwaa nekkul ci yow.
Ak a leer.
Kon liñ war a njëkk a def mooy xool ñoom liñ leen wax muy jub jubal jubanti yooyu. Li ci jiitu mooy da ngay am taqwal la ma force nga ragal Yàlla ci ngay mën a jube. Soo jubee nag, ndax ragal Yàlla ci yow ba pare, xam nga ku ragal Yàlla jub day yomb ci yow Moustapha. Bu ko defee boo jubee nag, jubal day yomb ci yow. Bu jubal mooy lan? Mooy liñ la dénk, dossier buñ la dénk, ministre buñ la mën di fal, moo xam bu mu mën a doon Moustapha, lu la ca war nga def ko, doo yendal, doo fanaanal, doo lekk ba suur, doo naan ba mànd, lu dul aayi askan yi daa faj ca ministère googee ñu la dénk. Moustapha, bu ñëpp defee noonu ci ministère yooyu ñu leen dénk, su ñëpp defee noonu Moustapha, yow la dénk ndox mi, doo amati yitte fenn, li amatoo lenn looy bëgg lu ndox mi daa saafaraw. Oustaz Mbaye Ndiaye dénk ko mbay mi, dootu am jënn yitte lu mbay mi daa saafara. Léegi tey bu ministère yëpp defee noonu, kon ban jafe-jafe la Sénégal di am?
Kon daal ni ma la déggee yaa oustaz, maanaam comme man buñ ma dénkoon maanaam wàllu ndaw ñi.
Waaw, ndaw ñi, waaw.
Sama yoon wërta nekk ci maanaam kuy xas président ma taxaw di wër ci télé yi di wër naan président nangam nangam. Man damaa war a jéem a fexe rek lijjanti ndaw yi. Mbay ma kañ ko jox na ko lijjanti, man sama yoon nekku ci daal.
Kay, très bien Moustapha, yàq li ma bëgg a wax ne yàqam ma foofu nga war a jox, nga xam ni kullun muyassar limaa xuliqa la. Li yonent bi waxat saxaaba yi, kenn ku ca lañ tax ñu bind la dañ ko yombala. Mooy itam maam xam nga funuun yi daa bari. Funuun yi daa bari. Fànn yi léegi yow fànn bii leen la orienté yow Moustapha, fànn bii muy lan, muy wàllu xele yi. Orienté wu foofu yow, bu lijjanti ko yor sport, bu lijjanti ko yor mbay, bu lijjanti yow daal orienté foofu. Bu leen dajalee def conseil des ministres, ñu man mun waat ni Moustapha Thiam li ko dénk ci mbay mi. Waxuma loolu sax, waaye sénégalais yi sax ñooy taxaw, sénégalais yi ñoom ñëpp ñooy taxaw ni kii moom ki yor wàllu ndaw ñi moom liggéeyam ci ndaw ñi mat na sëkk. Loolu jom la. Su ko defee ki yore wàllu mbay mi deen ah man ki yore wàllu ndaw ñi nu mu góor-góor la ba liggéeyam mat ba Sénégal yëpp ni Moustapha Thiam yore ndaw ñi kat moom jàmbaar la, ba ñëpp wax ko, man ma yaccaaral ba mbay mi doxut. Kon man war na maa def sama effort. Mais dem ci télévision ak dem ci plateau yooyu moom nañ ko teel arrêté. Gisuñu leen ñu commencé ko def nag, defaguñ ko. Waaye buñ ci dugg, dañuy bay système bi fi nekkoon, ñu dem aw yoon dox tuuti wuti noona. Buñ ko defee tam mel ni ñee rek ñu daal leen nan dala ca kaw ñee. Ñun ànduñoo ak ñoom, lu leer laa di wax. Ànduma ak Moustapha kii Bassirou Diomaye Faye, ànduma ak Ousmane Sonko, kenn laa àndalu ci ñoom. Billahi wallahi taala, réew mi ma ñor. Barke Serigne Touba, réew mi ma ñor laa wax. Buñ leen gisee ñu dox ci loolu doxin bu baax nag, ñu ñii leen di félicité, noonu la leen félicité Moustapha. Ba tey Moustapha, ci loolu nga wax te da ngaa ma ubbil ba buntu ci affaire fii laa bokk. Loolu tam Nañ ci teel a génn. Fii laa bokk. Dégg naa El Malick Ndiaye barki mi demee Tiwaawan mu di ko wax. El Malick, dimbali ñu rek ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, loolu jërëtu ngeen di ko wax. Fii laa bokk, ministère yooyu, loolu day andiwaat système bële rek. Système bële la ñu bañ mu ñëw. Dégg naa keroog bi demee Tiwaawan ci siyaaru Sëñ Babacar bi. Ñu ngi ñaanal Sëñ Babacar Mansour, Yàlla yokk ko wér bu baax a baax ak mboolem njaboot Alaaji Malick gi. Ci nga fu toll nii may yow mi murit ñëw Tuubaa naa fii laa bokk, jëru ko. Ñun soxlawul ñu xam fi ngay bokk. Xam nga ko, ki nga jébbalu xam na ko. Jëru ko. Ki nga ko séqal nag mooy sa sëriñ bu nee ah diw ne fii ci kër gi la bokk, on ko amul problème. Ci misaal nga ñëw cérémonie nangam ak nangam, ñu ne ah diw mii lay wax dëgg Yàlla ci kër gi la bokk, ñoom ñu wax ko ñoom waa kër gi.
Ñu waxal ko seen
Waaw, ñu wax ko seen bopp garaaw. Mais yow mi ministère bi bul dem ci benn ndaje naan foofu laa bokk. Loolu El Malick gis naa la nga def ko fële, rectifier ko, bu bi jàll na, waaye bu ko waxati. Jërëtu ko. Yéen ministère yi ko defagul itam bu leen koy def. Bu leen dem ci benn gàmm, genn màggal, genn nangam naa ñun fii leen bokk, fee leen bokk, soxlawuñ loolu ñun. Ñun dañ leen a dénk sunum réew. Am ci yéen yaakaar. Liggéey lañ soxla ci yéen. Kenn ku ci nekk li la jox nga ne ko katiiw, téye ko, doxal ci ba ñëpp xam ni yow mii kat yaa ngi doxal réew Moustapha. Loolu mooy dëgg. Mais man murit laa, xaadir laa, tiijaan laa, ñun yooyu soxlawuñu ko ñun. Ndax kenn ku ci ne ci ñun ñi am nga foo féete. Te ñun ay nit ordinaire rek lan, yoruma benn kii boo xam ni danga naa Mbay Njaay yore loo xam daa jiite réew ma ca lee. Bu ma neexee tey taxaw fu ma nekk man sañ naa ko wax, ndax man yoruma leen, jiitewuma dara. Kon sañ maa wax ni man murit laa, fu ma nekk di ko wax amul problème. Moussa Thiam sañ na ko wax nangam nangam ka nekk ka ne fa. Waaye yow mi réew mi yéen procès bii ñu dox ak yéen lu ci bari dee di nga ci ñëw sax, xam naa ci dee gi. Waaw, yooyu yëpp am ñu dénk leen, bu leen di lijjanti fii laa bokk ak kër gi, kenn soxlawu fi ngeen bokk. Loolu kenn soxlawu ko. Li ñu soxla mooy li ñu leen dénk ngeen def ci effort bu mat sëkk, Cheikh Moustapha.
Waaw kay, yow Saas am na solo macha allah ci lu ñu leen dénk, kenn ku ci nekk def ci effort. Loolu rek mooy li nga xam ne ni moom lañ leen di ñaanal, te it ñu am matuk bañ a delluwaat ci li tax askan wi mer ba génn fi ñi fi nekkoon ba teg leen fi. Dafa am loo xam ne dañu ko wax, te liñ ñu wax buñ toogee ab diir te defee wuñ ko noonu, wala am ci ñenn ñoo xam ne defee wuñ ko noonu, bu boobaa it dañ koy reeteet rek, àdduna bépp dégg ko. Kon comme ni nga ko waxee day am solo, buñ la jiitalee ci loo xamante ne si ngir réew mi la, na ngay jàpp na yow réew mi la. Ndax it bari na fi président yu fi jaar, bari na fi ay ministres yu fi jaar, ñu sanctionné leen wala it ñu mere leen wala am ci ñenn ñu leen mere, te loolu bokkut ci li nga xamee ni mooy li gën. Ndax buñ la dénkee wàllum ndox, nga ñëw Touba daan ne man ab murit laa, lépp lu ma man dinaa fexe ba Touba ndox mi baax. Man mi dëkk Tiwaawan, nga ñëw fa daan ne ah ndox mi dinaa fexe mu baax, daal di yem, daal ci yem. Kon dama naan kii yitte jëmiy jox Touba joxu ko fii.
Ko jox fenn.
Waaw, léegi nag benn waxin bi gannaaw ndox lañ la dénk rek, te réew mi yëpp ndox la. Boo demee Touba, neel ndox mi dinaa fexe ba mu baax.
La mu soxla.
Boo demee Tiwaawoon, neel ndox mi dinaa fexe ba mu baax. Boo demee Ndiassane, ndox mi dinaa fexe ba mu baax. Boo ñëwee Diourbel, neel ndox mi dinaa fexe ba mu baax. Boo ñëwee Mbàkke, neel ndox mi dinaa fexe ba mu baax, dinaa fexe ba ndox mi wal. Loolu boo ko waxee réew mi yëpp ciy gis seen bopp, kenn ku ci nekk xam ne yow waxewoo ci fi nga bokk, da ngaa waxe ci liñ la dénk. Kon nag li nga xamante ni si moom mooy sa liggéey bi ñu la dénk nga war koo liggéey, foofee ngay waxee, foofee ngay doxee. Kon loolu oustaz, ni nga ko waxee boobu moom ànd naa ceeg yow moom. Tey bii moom ànd naa ceeg yow.
Ñëpp nga war a ànd ak man.
Bii moom ànd naa ceeg yow.
Ñëpp nga war a ànd ak
Waaye daw gi ma bëgg gars yi daw moom ak naaw bi, gars yi wax nañ dëgg, parce que ñoom ñoo ñu indil ab projet boo xamante ni si ñoom dañoo war na ñëw na fay daa ñoom, parce que man jàppoon naa ne heure bii tey jii ku génn boo dee jënd saako ceeb 12 000 nga koy jëndee, diwlin 15 000 wala au moins diwlin sax nga jënde ko 12 000 muy 25 000 francs.
Moustapha teel. Xoolal Moustapha, yow loo xam ne même dossier yi nga xam ne sax moo war a jóge ca gouvernement bi fi nekkoon, yi ci ëpp sax, li ci ëpp daanaka sax bu nee jot nañ ci ña ngi ci soog a jot.
Ah yow Saas.
Nga xam ni weeru njëkk bi moom weeru lijjanti ay dossier la, wax naa ko fi ay jamono. Lijjanti dossier, lii la Moustapha Thiam yoroon jébbal na ko Oustaz Mbaye Ndiaye, lii la Fallou Fall yoroon jébbal na ko mu jëb ca, lee la kee yoroon jébbal na ko kee, lee la kee yoroon jébbal na ko, ci foofu lañ toll. Léegi nag tey xam nga Moustapha dégg génn kilifa gu woote ci biir rajo naan man un mois laa leen may. Man ko yow sëñ bi xanaa da ngaa sonn, waaye wax dëgg Yàlla un mois nag moom tàggum picc sax boo ko ci doon liggéey, dajale bant yee donc daanaka mënut a sotti. Tàggum picc laa wax de, boo ko doon liggéey ci un mois, dajale bant yeeg xool bant yu baax yeeg yëri tax yi nga xam du gaañ doom jeeg yooyu ak ni nga koy ràbbe ba du yàqu, loolu donc lijjanti ko ci un mois yóbbu.
Est-ce que
Léegi kon Moustapha yooyu day tax kon li war a kii mooy ñu xolli suñu bët, ñun xool suñu bët ba xam ñoom fu nar a jëm. Te loolu lii ñu gis ne commencé ko amandi na yaakaar, amandi na yaakaar, te yaakaar Yàlla mu tas. Waaye nag dañ leen di alerté ci yu bari yoo xam ne moo rayeen ñële. Loolu moo tax Moustapha may alerté al El Malick ak ñeneen ñi nar a def ni moom. Ay fii laa bokk yooyu nañ ko arrêté. Yooyu baaxul. Yooyu moom ndax ñun li rayeen ña moom day dem ba Boo moytuwul da ngay dem ba nit yi diine yi rek ngay jàpp téye leen, xam nga li ma la ak seen biir ñoom ñi nga xam ñooy gouvernement bi. Xam nga loolu moo rey Macky Sall ak njabootam bi. Dafa mujj, wax naa ko léegi. Dafa mujj dafa jël ba om ak ay ministre am ak ñi nga xam ne ñoom la bëgg a dimbali rek, ñi nga xam ne moom day yëkkati alal di leen jox. Ñuy pasar pasare lu leen neex. Léegi nag leneen yi muy jël këri diine yi tabaxal leen ay saali nangam, tabaxal leen ñee ay këru diine nangam ak nangam. Def noonu nag di waxtaan ak xalifa yi diine yi, bàyyi population bi. Loolu nag ku koy def yow yàqu nga ci politique, man maa la ko wax. Benn kuy jiitam réew téye nit yi diine yi kese rek bàyyi sa population bi la fal, mooy dee nga yow, dee nga bu yàgg. Maam li ma leen waxan mooy wax naa sama xutba bii jàll. Da ngay téye nit yi diine yi di leen déglu. Waaye nag ngay laaj population bi di dugg ci ñoom, ñuy xam li ñu ngay xam li ñu bëgg, ñu lay wax li ñu bëgg. Loolu moo lay jàllale. Waaye bis boo demee bu ngeen bàyyi système bi, maam bu ngeen bàyyi procès bi, dem ci système bi fi jógewoon, billaahi di ngeen mat seen loxo, man maa la ko wax. Mooy lan? Mooy fàtte ñi leen faral nag topp ñee nga xam ni ndax kilifa diine Yàllaa ko jox, Yàllaa ko fal. Ba kër àdduna tukki fu mu toll nii ku fi nekk président di nga ñëw sëñ mu tax ku fi nekk président di nga wax ak porte parole murid bi. Loolu Yàlla def na ko par kenn mu dara. Ak porte parole la ñu ca des. Xam nga léegi nag yow ñooñu da ngay wax ak ñoom li nga war a wax ak ñoom, mais nag ngay xool askan wi ñoom lu ñu bëgg. Ndaw ñi seen liggéey, Moustapha Thiam ñoom seenu liggéey, diw ñoom seenu liggéey, média bi ab liggéeyam nangam ak nangam. Loolu Moustapha mooy doxal réew mi. Waaye boo nee katiiw rek sëriñ seeg fii laa bokk ak fee laa bokk rek téye ko nag foofu day dem bala rayan ñee bukki ba màttan gaaya mooy ñëw matt la. Loolu musiba la.
Ok, am na solo, macha Allah. Yow saas ci leeral yi, xam naa ba tey rek leeral yi des na de, man li ma bëgg gars yi doxee. Ok, 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Bu ñu ko defee rek mën nañoo tàbbi jotaay bi comme nañ ko daan defee saa su nekk rek ci seen émission L'Islam ak Jamono. Oustaz Mbaye Ndiaye feggoo feek ndongam li ndongale Moustapha Thiam, ndongal borom Daaru Salaam, ngir rek faram fàcce mbooleem xew-xew wala mbooleem loo xamante ne si war nañ ko mën a reteet mbaa ñu mën koo waxtaanee ba mu daal di jëm kanam. Yaa Oustaz, ma gis ne ñun Sénégal, rawatina suñ ay kilifa, su ma ne kilifa maanaam kilifa aada, lu ci mel ni ay préfet, lu ci mel ni bu dee commissaire, commandant gendarmerie, police, service d'hygiène ak mboolem seen rek gouvernement ba ca kaw la ku jóge ci président ba wàcc ci suuf ki nga xam ne moo gën a suuf ci administration. Dafa am lu ñu nemmeeku depuis Senghor. Wala tubaab ba mën naa ne peut-être xañ na mën naa ne ko tubaab bi tane woon na, mais depuis Senghor ba léegi lépp luñ ne dañu koy def ba xar ci seen tànk tubéy, benn weer, ñaari weer, ñu fàtte ko nekk ci leneen, loola delluwaat fa mu nekkoon. Suñ ne dañu wàññi, ñu ne wàññi nañ ceeb bi kat, kon nag léegi dañ koy topp commencé di jàpp ay nit. Waaw, da ngeen ko yokk moo tax ñu jàpp leen. Weer nga seen prix ba dellu fa mu nekkoon, askan wi di yuuxu, ñu fàtte ko nekk ci leneen. Defoon nañ ko ci bi ñuy jàpp mburu yi, bañ naan mburu yi ñu jàpp yëpp lan lay jariñ. Defoon nañ ko ci maanaam surcharge oto yi, ban traversé yi. Defoon nañ ko ci porte bagage yi, 1 mètre la ñu waxoon gën gaa gàtt, waaye léegi fi nekk 3 mètres bi delluwaat na. Nit ñaa ngi koy yëpp, ñi ngi romb et cetera. Yooyu yëpp nga xam ne weer, ñaari weer. Ndax l'islam amul lum ñu jàngal ci loolu, maanaam nekk ci dara sax ca war ko wéyal ci lu baax?
Ah kay, ji nga Moustapha, mooy li ma la wax léegi. Di nga fu mu toll nii Moustapha, bu fekkoon ni président yi ñi jiite bu ñu xamoon seen rôle dëgg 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 dëgg, askan wi dootuñ sonn. Rôle bi mooy doo xool njariñal état bi, njariñal askan wi ngay xool. Soo xamee njariñ askan wi ba jëfe ko Moustapha, loolu day génn ci biir njariñal état bi. Nga xam ne wala maa bu njariñ askan wi feeñee ba ñëpp xam ne askan wi jariñam, état moom li bëgg am na ko. Kon bul xool li état bëgg, xool li askan wi bëgg. Nguur gi fi nekkoon loolu da leen a dal, mooy li nga wax léegi de mujj na di dugg ci bitik. Ñoom ñii bu duggee ci loolu, musiba dal leen. Moo tax ma ni bala ñoo wàññi, xam nga boo gisee ma ne ni mbiri jëru par teg ngart ngart mu gaaw, maanaam jëru parax parax, nañu koy yeexantal te mu wax nga xam ne tey buñ génnee rek ba doxal ko, amatul looy wax. Commerçant bi du wax, ñi yore coalition bi yore wàllu jaay ak jënd ci réew mi, am na nu tudd kuréel boobu.
Mooy association des consommateurs.
Waaw, duñ wax. Xam nga état bi itam bu mu séenoo mus lu bari, na dagg lu bari ci njariñam moom ngir askan wi yëf wàññeeku ci moom. Li dalal Macky Sall mooy dafa daggan, dafa compan tuuti, bàyyi ko commerçant yeeg askan wi. Commerçant yi ni année san ñun lii kon dañuy perte, ndax bu fekkee lii la état wàññi ci ñun ba pare nag ni da ngeen di wàññi askan wi.
Ñun duñ wàññi, dañuy lànk. Ñu mujj debal ay ndaw ñu dugg ci bitig yi naa leen di ngeen di wàññi. Xam nga loolu gisoo ko fenn, loolu mënta nekk. Ndax boo génnee ma jaay li ma kii. Kon loolu li gën mooy fexe ba teg article yu leer nañ ñi yoo xam ni commerçant bi ànd na ci, coalition boobu nga xam muy commission boobu nga xam ñoo yor wàllu njaay Waaw, ñoom ànd nañ ci, nga xam ne ñëpp ñu séq njaay meeg njënd meeg yooyu ànd nañ ci état bi ba amul kuy ñaxtu, amul kuy jooytu.
Muy association des consommateurs.
Bu ko defee population bi day yomb ci ñoom. Moustapha Thiam fa mu jënd saako ceeb ca Mbàkke, moom Oustaz Mbaye Ndiaye bi jënd saako ceeb Touba Firdawsi ñooy tolloo rek. Amul lu leen di xàjjale. Loolu nag Moustapha, bu doon def li Seydina Omar doon def ci li nga li ci lislaam wax. Seydina Omar daana topp marché yi di xool njaay yi. Maam di xool njaay yi ba xam ndax ñu ngi ciy luxu, daana àgg ci njaay ji xarti ko xool ba xam li ci kaw ndax moo ne ci biiram déet. Ndax li ci kaw moo ne ci biiram Allahu akbar, gaa yaa ngoog.
yoon nañ ko jëli ba xam. Ok, gaa yaa ngi ñëw. Acca, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, Cheikh Moustapha Thiam.
Mbacke Balay sa ku baax kooku.
Baye Bey Touba Alom ka.
Baye lay Touba Alom.
Ah, Baye lay.
Waaw, Baye Bey.
Xam nga ko baax sëñ lay.
Ndax Ndeye Ndiaye.
Ah, ñu siyaar baax.
Ah, maa ngi siyaar de.
Wallaay ndeysaan, lay lay lay.
Ah, jërëjëf rek.
Wallaay ndeysaan lay.
Waaw, ñoo ngi siyaar bu baax a baax de.
Wallaay ndeysaan, ñu ngi lay siyaar baax.
Rafetlu émission bi lool.
Wallaay ndeysaan.
Ah, noonu wax ni noonu fekk na dem gaa ñi di dañoo teel lool.
Wallaay ndeysaan, ah ah.
Ay matu bi weer dong ñu béy ba sëkk tel.
Wallaay wallaay.
Dafa jaaduwul de.
Wallaay wallaay.
Ah, waaye nag nañ muñ rek te xam ne léppay baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ah, ceebu sax xanaa noo xam ne ndi ba tayoon naa de.
Waaw kay, xam naa rëcc na ci yoon wi la. Dana dellusiwaat ci 88 628 19 05. Ligne bi moo mel noonu, léeg-léeg dog-dog yi muy def moo koy waral, waaye bu soobee Yàlla dana dellusiwaat ci 88 628 19 05. Mbaa ku mel ni moom it def ci 88 628 19 05, 88 628 81 08. Ñaar yooyu buñ ci def rek mën nañoo tàbbi jataay bi lislaam ak jamono. Oustaz Mbaye Ndiaye feggoo fekk ndongam li Moustapha Thiam, ndongal borom Daaru Salaam, yaa Oustaz.
Jërëjëf Cheikh Moustapha, sëñ boobu lay dëkk ca Touba Alom nga. Ñu ngi koy siyaar baax, siyaar soxnaam moom itam.
Ndeysaan.
Soxna sa Saar. Ñu ngi koy siyaar baax moom itam, ndeysaan.
Waaw kay, am na kuy ñëwaat, ñu seeti ko ba xam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Moustapha, ñu ngi lay siyaar.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, ku baax.
Aliou Guèye Poulaye la.
Sëñ Aliou.
Poulaye.
Poulaye.
Ñu ngi lay ziar bu baax. Sëñ
Ndeysaan.
Ah, sëñ Aliou.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Yàlla Yàlla te bool ñu ko.
Waaw, amati na solo lool de, amati na solo.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, loolu nga wax de lu wér la. Am na ne président boo xam ne de bu waxtu jotee mu mën a jiite ñëpp ñuy julli de.
Ndeysaan.
Waaw, li nga wax lu wér a wér la de, min ba léegi de ñu ngi koy doogam, wér na, dëggu na.
Ndeysaan, ndax Yàlla.
Jërëjëf, ñu ngi teewlu bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Nuyu ma sëñ Moustapha moom lu bëree bëri, ne ko ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Mu ngi lay dégg.
Waaw, day am wet yu mu lay soññ yoo xam ne ñu ngi koy teewlu bu baax a baax.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Aliou Guèye.
Touba Poulaye.
Moom foofee ca Touba Poulaye, ñu ngi koy santaat bu baax. 88 628 19 05, mënees naa def noonu rek ngir tabbi jataay bi, wala 88 628 81 08 ngir tabbi jataay bi, seen émission l'islam ak jamono, ñuy faram fàccee rek lépp. Kon daal yaa Oustaz, xam naa dama lay bàyyi nga àggale foofu, ndax boobu ba léegi mel ni sëñ Guèye dellusiwaat na fi.
Waaw.
Ci président dinaa ci ñëwaat.
Waaw, xam nga Moustapha, li ma wax Seydina Omar dinañ dugg ci marché yi di xool njaay yi ba xam yow gura gii nga teg ci kaw, ndax gura gu bees gii ndax moo ne ci biir peñe bi, wala gu laxane ci biir nga rafetaale ko gu kaw, ndax soow mii nga teg ci kaw nii, ndax bi ndax ci biir ndox rek ci ne wala nangam, da ko daan def. Maam ñun lépp loo xam ne ñu ngi ciy kii, lislaam wax na ca. Mais ñu nag ñooñu ñukku yoonu lislaam teg ko ne jël suñu yoonu bopp, moo tax yi ñu dal lépp dal ñu. Ba ci tey bu fekkee ni tey dëggal na suñu bopp tey doxal ci lislaam, président bu fi nekk, même bu fekkul, bu fekkee defuñu ñu nekk président islamique itam, ñu doxal rek di xool yoon lislaam. Ñoom nag am naa ci ñoom yaakaar ndax jàng nañ diine.
Ah.
Waaw, jàng nañ diine ñoom moom.
Loolu de yéen a ngi koy wax rek, jàng nañ diine rek tax na.
Loolu laa Moo tax mu am yaakaar, yaakaar rek lañ mën a am Moustapha, ba keroog ñu gis lu ko weddi.
tax na danañ ko doxal. Aywa.
Loolu dong laa mën nag Moustapha, loolu dong laa mën am yaakaar ba keroog nag may gis lu weddi yaakaar ji. Su boobaa nag Moustapha, ma xam ne ñii li tax ñu am yaakaar def ñu ko. Mais fu toll nii yaakaar rek lañ mën a am, un mois moo jàllagul. Te yoon wi ñu jël itam yoon mu normal agul la. Ci li ma gisagul, li ma càmbaragul, normal la. Yàlla na jëm kanam te ñu yekkale. Di nga Moustapha, bu ko defee diine yooyu yëpp da koo teel a wax. Comme li nga wax ni nit commencé mbir ma ngi di wax njóor njóoru jàpp.
Bala ñu ni nangam ak nangam nga ne ko fa ñukk ne ci la neen. Ñaata yoon la Macky Sall wàññi location yi? Locataires yi ñaata yoon? Ëpp na ñetti yoon bi fi nekk ci nguur gi.
Waaw.
Te benn bu ci nekk du jariñ dara.
Waaw.
Jënd ceeb bi moom wàññiwul woon, ay secret ñu ne ci biir rek yoo xam ni ñu xam-xam na ñu wàññiwul dañu ñu leen da dóor pour bëgg ne askan waaye di nga leen Yàlla faye. Waaw, leen Yàlla faye wàññiwul woon dara. Loolu ay dóor la woon ñu nekk ci biir rek yoo xam ni kenn xamul lu mu. Léegi nag bu ko defee Moustapha, bu fekkee tey nit ki mooy li ma la wax léegi, boo jëlee engagement bu ca gaaw a génn si am at Mbàkke da ko waxan te Alxuraan ko leeral léegi. Boo xisee ba dogu ci mbir bul arrière, waaye bala ngay dogu nag, bala ngay dogu da ngay seet Moustapha, da ngay jàngat, da ngay càmbar. Li nga nit ki lépp lu mu càmbaru jekk-jekk ni ca sabax dana ko réccu. Lépp loo càmbaru Moustapha jekk-jekk ni ca sabax dana ko réccu. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam daa yee saxaaba yi ci yu mel noonu. Te ni leen lu ngeen di def ni ngeen waxtaan. Loolu nag jékkul jékk wax leen ko, danaa def ak ñoom loolu.
Dëgg la.
Léeg-léeg ñu sëlmal julli ci jàkka ji, mu woo leen ni leen lii ak lii ak lii ak lii. Ñu ne ko ah Muhammad Rasulullah wala Muhammad ibnu Abdullah? Ndax Muhammad Rasulullah mooy wax ak ñun wala Muhammad ibnu Abdullah mooy wax ak ñun? Xam nga bu dee Rasulullah amatul looy càmbar ndax Yàllaa wax. Bu dee Muhammad Rasulullah wax Yàlla rek la leen Muhammad wax, kon loolu amatul looy wax. Waaw, bu dee Muhammad ibnu Abdullah nag ah day diisoo ak moom nag. Waaw, ñun nii leen xalaat, muy nii leen xalaat, nii leen xalaat. Ba ci xasatu Badrin fi yonent bi njëkk na taxaw baaxut, kenn ci saxaaba yi moo ñëw ni ko fii kat ndax lii de du dogalub Yàlla nga ci am, mooy ndigal Yàlla. Moo tax nga taxaw fi wala sa xalaat bopp? Mu ne ko ah sama xalaat bopp rek la nag. Mu ne ko fii baaxul, kon nañu arrêté dem ba ci teen yooyu ñu wax Badr. Bu ko defee ñu sakk teen yëpp ba mu des benn teen, ñu àkki moo ko. Bu ko defee ñoom bu ñu maree ñoom yëfar duñ naan. Xoola boobu xalaat. Bu ñu ñëwee ñu sakk teen yëpp ba mu des benn teen bi, ñu daal di fa nekk saxaaba yi ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad yow li nga Moustapha, loolu nag mooy expérience. Kon nit ki lu muy def bala caa dugg, bala ko appliqué. Moustapha Thiam kat maa ngi nii kara bi mu may tiireel sama affaire yi dem ci allay lay boobu noonu. Da nga koo doo ko def. Da nga koo teelu càmbar ko ni ma ustaas lii ndax noo ko bëggee, ma leen ni nii ak nii ak nii ak nii. Nga càmbar ko diir bu yàgg doo koo tiire, doo koo tiire. Léegi nag lépp loo mën a gis àddina noonu la, du luñ la wax rek nga daal di ko commencé appliqué ko. Di nga noonu mu defee nay mujj mel France daal di xadéer lay mujj doon, France daal di xadéer. Lépp loo xam dañ la ko ni defal nii rek nga defal nii rek nga daal di def daal ci pare. France daal di xadéer lay mujj. Luñ la jox da nga ko war a càmbar. Cheikh Moustapha.
Waaw koy yaaw saas am na solo, lañ la jox da nga ko war a càmbar. Loolu day doon loo xamante ne si lu am solo la. Ci biir wax ji ma dégg saa su nekk rek ñu indiwaat ki jàng Alxuraan, te mën ngaa jàng Alxuraan te xam-xam ba bu fa nekkut xañ na mën na am la nga ca war a def doo ni ko defee. Mu doon loo xamante ne si it jafe-jafe lay daal di jur ci mbooleem ñi nga xamante ne si rek ñooy jëfe yu ni mel. Kon yaaw saas, ndax kon jiital la rek wërta tax moom kenn ku ci nekk rek ne man lañ jiital, sama xalaat bi moom moo baax, moom lay doxe, sama xalaat bi moom lay defee, ba tax ñi nga xam ne ñoom nga àndal doo diisoog ñoom, wala boo diisoog ñoom it buñ la waxee nga wan leen ne leen maa leen ëpp xam-xam, wala man mii kat maa yor borom doole ji, man maay doxalee ni nga xam ne noonu laa ko bëggee. Ndax dégg naa fi léegi nga ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu masaana wax dañ koy laaj ndax ca Yàlla la jóge. Bu ne sama xalaat la, mu ne ah damaa yaakaaroon ne bu ñu defoon nangam kat la laataa Yàlla di ma wax dara ma ne nañ def nangam, ñu ne kon teg ko ci taabal ñu xalaat, kenn ku ne wax sa xalaat ndax xalaat nga yor.
Xalaat rek la.
Kon loolu wane na ne ñi nga xamante ne si ñooy jiite ak njiit goo mën a doon, loolu it aussi war na ci njiit. Waaye nag man li ma seen, waaw kay ma jëli kooku ba ca yoon ba ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Rëcc na, dana dellusiwaat ci 88 628 19 05. Ci sunu réew ñun, suñu ay président sax laa wax, adduna bi yëpp wërngal këpp, bari na ci li ñu gis bokk li ñu gis man cee wax moo di waaw acca ba tey dellusiwaat na 88 628 19 05. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi ziar baax. Ku baax.
Waaw, sëñ Moussa Diop.
Baye Moustapha Diop Guédé.
Na ngeen def coono.
Ñu ngi ziar bu baax Baye Moustapha.
Na ngeen jàmm bu baax.
Jërëjëf.
Waxtaan bu bare bare bare.
Ndeysaan.
Moo ngi lay dégg.
Fan woo naa tey ci bëccëg ba jotuma ay yoon yoon téléphone sonn rek mais kenn jëlu ko.
Ah. Daa xaw a des leer dégg-dégg bi da neexut.
Man daa fekk sa jàpp rek ñaari yoon tey.
Dégg-dégg bi xaw a desee leer. Xam naa da ngay duggaat.
Dina ñëwaat incha allahu rabbi. Xam naa dégg-dégg bi moo xaw a jafe ci ligne bi la. Du ci moom, waaye ci mën naa doon sax ci ñun.
Leerul. Ci ligne bi la.
Bu ko defee rek ñu gën koo xoolaat incha allah rabbi. Dina duggaat ci 88 628 19 05. Am na keneen kuy yëglu, su ko defee ñu seeti ko. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waa sëñ ke waa yëkkati kàddu gi tuuti wala. Waaw sëñ Mahmoudan, ndax leerul.
Waa sëñ Mahamadan daa mel ni
Yaa ngi siyaar baax kay. Alhamdulilah. Ñu sant sëñ Tuubaa baax. Arkatokala. Bismillah.
Waaw, sëñ Oustaz Mbaye, nañ dalal xel yi nga xam ne lépp baax na ba noppi.
Waaw. Wallaay ndeysaan aha.
Ki ragal Yàlla xam ko du bokk ki ragal mukk ci àdduna.
Aha aha. Wallahi wallahi.
Ma ne natt bi la ma ne ñii dañ liggéey.
Aha aha.
Ah, Sëriñ Saliou daa waxoon ne nguur gu amagul 40 guddi kenn du ko di soxla.
Ah. Aha. Kan guddi?
Nguur gu amagul 40 guddi, nguur bu amagul 40 guddi,
Ah. Waa ndi ah nguur goomu gu 40 guddi waaw.
waaw, bu ko amagul nee na kenn du ko di soxla.
Ah waaw ah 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 ah.
Wax dëgg yëf yi moom fii day doog a tàmbali ñoom li nga wax rek dossier yi wax daal sax jotagu benn lijjanti ko ci.
Wallaay wallaay wallaay.
Kon nag tooba saxal mbaama sulli moom bu ko kenn def, nañ teel a tekk si déglu rek.
Wallaay wallaay wallaay.
Te wallaahi la xam danañ xam ak man de ku ma nekk amil kaamil ma waat ne la fi nekkoon du bokk ak lii mukk ci àdduna mukk, wallaahi bokkul.
Am naa ci yaakaar wallaay. Aha aha aha.
Waaw, ndax mbir mu ma doon bu ko taxawalaay lalee rek mu tegu ci yoon.
Aha. Aha aha.
Te xam naa ci loolu baax a baax.
Wallaay ndeysaan aha.
Daal nañ leen ñaanal rek.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, sëñ Moussa, ana sëñ Moussa Thiam.
Aha.
Mbacke Balla.
Waaw, ma ne li Oustaz Mbaye wax bay ba nga ci dana baax de, baax na ba noppi sax.
Mbacke. Ah waaw, accan man kay am na yu ma mën a ànd, waaye am na yoo xam ne nii moom dama am na yu may ànd de, waaye am na ci yoo xam ne dama bëgg gaa yi kii de, ndax askan wi dañoo sonn.
Loolu koy maa la ko wax. Loo xam nga sonn nañu, waaye yëf yi dafa maanaam dañoo toogagul daal, toog sax lañ defagul sax ci boppam far.
Ah, ñoo waxoon mën nañ de.
Waaw, loo xam ne matagul weer daal moom sëñ Moussa na ngay daal te xel te xam ne lii daal maa la ko wax, la fi new nag lii duñ bokk ba yemal xiyam, duñ bokk mukk mukk mukk, wallahi duñ bokk, Yàlla xam na ko.
Ah ndeysaan.
Am naa ci yàqin tamit dana liggéey de incha allah, ndax maanaam Moussa bala ngaa mën a dimbali ni da ngaa jaar ci coono.
Ndax Yàlla.
Waaw, ki jaar ci coono ak ki jaarul duñ bokk mukk.
Loolu dëgg la moom.
Waaw, ki ragal Yàlla di ko jaamu itam maanaam ak koo xamante ne ñëpp dëgg sax ñoom ñëppay julli lañ, waaye nag li wér daal moom bokkul daal.
Loolu dëgg
Waaw, wax dëgg bokkul, ndax dañoo waxoon ne maanaam njiitum réew la ca gën jóge ca pale ba dem ca jumaa ja jiite ji ñëw mën a julli, ñu mën a ñaat pale bi te am nañ ko.
waaw loolu sëñ Seex loolu sëñ Seex waxoon de waaw.
Ndeysaan
Waaw, seetlu na ma ne mën naa jiite jumaa, Yàlla seer na ko.
Wallaay ne ah loolu koy wér na.
moom day
Waaw, loolu moom gannaaw loolu am na ci nag booy boo seen xel dara te xam ne daal lépp baax na ma nopp, nañ leen ñaanal rek.
ah
Ndax Yàlla ndax Yàlla.
Jërëjëf Oustaz Mbaye, kontaan nañ trop macha allah.
Yàlla baax na.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Xam naa alamaan bi nag moom mooy boo xam ne danga ko fay moom.
Ah kéemaan la damaa génnoon nag.
Ah, aka balaa seen bi keroog sax.
Yàlla xam na damaa génnoon wallaay la sim
Ah, dëgg la, macha allah, waaye nag macha allah moom ñoo ñëw ci benn.
Damaa génnoon Yàlla xam aka ma amoon yéene ji Yàlla xam na ko.
Dëgg gëm naa loolu moom, gëm naa ko bu baax, waaye nag mbokk taalibe yëpp teew nañu wax dëgg Yàlla, jërëjëf macha allah.
Wallaay wallaay damaa génnoon. Wallaay wallaay jërëjëf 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 macha allah jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mahamadan di woote foofee ca Daaru Salaam, di ko sant, gërëm ko lool.
Sëñ Mahmoudou sax.
Ndeysaan moom it indi na yu am solo, moom it mi ni nga ma def def na ma ko, jox na ma ay aspirine, nee na ma daal dallul nañ ko muñ, acca nañ muñ ba ci kanam rek.
Wallaay ndeysaan. Ah doy na waar de.
Acca asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw sax.
Mbacke Balay sa.
Ah, Moustapha Diop dëkk waa Guédé.
Ndeysaan Baye Moustapha waa ziar nañ bu baax a baax.
Ñu ngi def coono.
Ndeysaan jërëjëf.
Ñu ngi sant Baye Ndiaye lu bare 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 bare.
Ña ngi lay fay ña ngi lay fay.
Ndeysaan ñu ngi lay ziar bu baax.
Yéen a am jàmm bu baax.
Ndeysaan jërëjëf Baye.
Ah, Yàlla na leen ñoom ñoo jiite, Yàlla na Yàlla jubal rek, Yàlla na Yàlla jubal rek ci yoonu siraatal mustaqiim.
Amin amin amin.
Amin amin.
Yàlla na Yàlla jubal, waaye day Sénégal day ñu dëng la de, du see bari de, du see bari.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Maanaam bari de, bari de, tàngal tàngal dóor képp rek moo leen tax a jóg. Waaye nag bu ñu tàngal bi dóor bu yàggee mbaar mi dara bari ba ñu.
Ce.
Dara gis moom.
Bismillah bismillah.
Waaw kay, mi ngi doon wax lu am solo ndeysaan ci tolluwaayu réew mi ba léegi rek.
Wallaay ndeysaan. Ah waaw ah ah
Xam naa ne yaakaar gi ñëpp am rek moom la ñu am.
ah.
Bu ko defee yaakaar Yàlla bu yaakaar tas, te ni nga xamante ni si noonu la ñu amee yaakaar ci ñoom, ndax ginnaaw yéen a ngi dugg ci Alxuraan.
Amin amin.
Ah acca naa jëli ka ca yoon wa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñi ngi ziar bu baax soxna si.
Soxna Ndeye Guèye la guy ñànk.
Ndeysaan, soxna Ndeye Guèye.
Wallaay ndeysaan.
Ñu siyaar bu baax a baax Cheikh Moustapha.
Ndeysaan, jërëjëf soxna Ndeye.
Ñu siyaar bu baax.
Jërëjëf.
Fass Mbaye.
Waaw soxna Ndeye, alhamdulilah.
Namm nañ la bu baax a baax.
Wallaay wallaay, ñoo la raw Guèye, ñoo la raw Guèye.
Ñoo ngi rafetlu émission bi de. Wax dëgg Yàlla woote wuñ waaye ñoo ngi déglu di teewlu bu baax. Xanaa xat-xat yi rek.
Waaw, loolu la kay, loolu la kay.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi siyaar bu baax a baax di rafetlu waxtaan bi.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Dëgg Yàlla suñu xol sedd na guy de.
Alhamdulilah kon, alhamdulilah ndax Yàlla.
Waaw, ñun Yàlla may dégg ak topp rek.
Amin amin.
Amin yaa rabbal Amin yaa rabbal alamin, ndeysaan.
amin Guèye, amin.
Ndeysaan. Jërëjëf soxna Ndeye Guèye Guy ñànka.
Wallaay ndeysaan.
Moom it di ko jaar bu baax, di topp émission bi saa su nekk yaa oustaz, wax dëgg Yàlla du ko tardé benn yoon.
Wallaay ndeysaan.
Waaw kay.
Ñii ñëpp kay ku ci tardé émission bi amul.
Mu mel ni am na keneen ku nekkaat ci yoonam, ma jëli ko. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, allo.
Allo, waaw cheikh bi, ñu ngi lay jaar bu baax.
Xanaa kay di leen ñaanal rek.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ngeen yàgg fi rek.
Neex a xam, neex a xam.
Neex a xam.
Waaw, maa la wax lool.
Ndeysaan.
Waaye ñu ngeen di waxtaane moom jar na noo waxtaane.
Ndeysaan.
Ndax baax na lool ci réew mi, ñun daal alhamdulilah, sant Yàlla rek moo ñu war.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax Sénégal moom, autorail bu doon daw ci raayam la ba mu yàgg rek pneu ba wàcc.
Est-ce que.
Waaw, pneu ba nag fexe nañ ba mu yéegaat.
Alhamdulilah.
Waaw, kon alhamdulilah, sant rek. Waaw, léegi nag li ma bëgg moo di ñun askan wi ñooy war a dimbale ñi nga xam ne ñoo ñu jiite rek.
Wallaay wallaay.
Bu ko defee lépp dina baax.
Wallaay wallaay wallaay.
Waaw, lépp lu nu wàccee.
Wallaay.
Ak lépp lu ne lii lay jar. Ak nangam lii, nangam lii, defe nañ ko nii. Na ci askan wi ànd. Bu ko defee rek réew mi day jëm kanam.
Wallaay wallaay.
Waaye ki la jiite bu nee nangam lii wàcce naa ko, lii nangam lay jar, lii nangam lay jar, yow miy jaay di jënd. Ah, di jaay ba pare di yokk say mbir ak di yéegal say mbir. Dara du baax. Bu ko defee nag ñu naan ki ñu jiitee def, fekk na ñun askan wi ñoo ànd.
Wallaay wallaay.
Li nga xam ne moom la njiitu réew mi def. Waaw, àdduna bi dana toll boo xam ne nii léegi li ci nekk daal moo oyofal lépp, moo taxaw fu toll nii. Lépp lu muy jaay ak jënd, na lépp oyof. Bu ko defee askan wi mën a gis seen bopp bu baax a baax.
Ndax Yàlla.
Ndax am na ñoo xam ne bu ñu añee du reer.
Waaw, la ko wér.
Waaw, yow miy añ di reer nag moom dimbalal kii ak ki dul añ du reer. Waaw, nan xam ne ñëpp bokkuñu yem. Kon nag ki nu jiite moom bu nu nee suufel naa lépp, oyofal naa lépp, na askan wi oyofal lépp ñoom itam.
Wallaay.
Waaw, loolu dong laa ci doon moo tax ma doon wax.
Lu am solo nga wax sëñ
Kon nag Yàlla na Yàlla may dégg ak topp rek.
Amin amin amin.
Te jéem leen a ñaanal rek.
Amin.
Wax dëgg Yàlla fi toll gëm naa ne moom jàmm rek la ñuy am.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Waaw, ndax ak njiit loo xam ne nii moom toog na ba pare demut ci réew, demut fenn du maanaam ànd ak askan wi ci liñ bëgg. Ànd ak sunu kilifa yi di dem leen teg ñoom, di dikk leen teg ñoom. Ñoo ñoom sant rek ak ñaanal leen rek lañ war a def. Waaw, wax moo gën dem ci réew yoo xam ne nii ay tubaab yoo xam ne xamuñu leen nànk.
Ndax Yàlla.
Waaye ban toogee ba nëgëni si ndeysaan ñu ngi dem suñu kilifa yi di may di waxtaan ak ñoom, di dem leen teg ñoom.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Kon nag loolu dong lañ bëggoon ci ñoom.
Wallaay ndeysaan.
Te loolu lépp lañ bëgg ci Sénégal. Kon nag Yàlla leen Yàlla may jàmm bu baax ci seen Waaw, ñun askan wi daal nañ leen dimbale, dimbale suñu bopp.
Amin amin amin. Wallahi.
Bu ko defee Sénégal jëm kanam.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Waaw, man nga neex a xam, jërëjëf.
Waaw, xam nañ la baax kay, neex a xam.
Jërëjëf, neex a xam. Wax na dëgg ndeysaan, andi na lu am solo.
Wallaay ndeysaan.
Ci tukkib nemmeeku bi nga xamante ni président def na ko. Jëm ci këri diine yi. Waaye jëm ci réew yi nga xamee ni ñoo taqaloo ak ñoom. Ndax dañ fi daan nemmeeku. Suñ président bu mu mën a doon nag, buñ la falee, même bu fekkee sa mandat jeex na sax ñu falaat la. La ngay njëkk a def mooy tukki bitim réew. Ca tubaab ya waxtaanaat ak ñoom, doog a delsi nag, doog a dugg ci biir réew mi.
Fii kay noonu ko njëkk.
Waaw, loolu moom am gis nañ ci coppe gi. Te loolu moom am nañ yaakaar ni ñenn ñi nee nañ daa amut ay relation moo tax ba mënut a dem. Xaw ma daal, waaye daal xam naa ne.
Gis nga Moustapha, xoola Moustapha. Gis nga fu toll nii, xanaa est-ce que xam nga ni Sénégal mooy réew boo xam ne adduna bépp ko soxla. Maam kun nit kii gis nga élection yi bi mu jàllee, président yëpp daanaka ñu ëpp ba ci Diomaye doon. Dafa félicité Diomaye Faye. Mooy mu loolu lu muy waree mooy président yi adduna bi dañoo soxla Sénégal. Ndax li Sénégal yor moo tax ñi réew yëpp ko soxla. Kon fu mu bëgg na dem moom, xam nga ni fu mu bëgg ni fii mën na fa am connaissance, mën na fa souvent nga nekk président tekki. Mais dafa am lu daan jàmbat di ko jooy. Muy réew yi nga xam ne ñoo nu wër. Ñu am ak ñoom collaboration bu dëgër ba pare. Wan leen ni man africain laa. Wan leen ni man awma fu dul Afrique, Afrique laa bëgg, Afrique laa gëm. Génn bitim réew mënta ñàkk, force nga def ko. Ndax kenn ku ne Say partenaire na tax nga génn bitim réew pour loo mën a indi sa réew, sa réew di gën a dox. Loolu mënta ñàkk, président bu fi nekk ko def. Mais li mu njëkk a def nii lu am solo la, muy génn ci réew yi la wër, wan lee gën a dëgëral sa nu mu tuddati, démocratie. Nga gën koo dëgëral ci Afrique ba mu dëgër. Nga doog a génn nag dem bitim réew, ci yeneen réew yi Europe yi ak Amérique ak faneen. Bu ko defee Moustapha, loolu mooy suuxat démocratie dëgg dëgg. Démocratie bu fekkee ci ni ñu ko bëggee ci ak ni démocratie li muy wane ak li muy signifié dëgg, buñ ko xamoon, loolu mooy démocratie. Waaye nag ñu rab fan la rek nga ne peut-être dem France.
Cey.
Ah, toog ak ñoom, signé fa ay dossier, signé fa loo xam ni ngaañ la ci Sénégal, ba ay Sénégal du am indépendance benn yoon. Loolu musiba la. Te damaa xamul sëñ Bay ñi nga xawma ko ci wax ci ñi dugg, muy li mu wax ni président, yaakaar naa wala sëñ Moussa wala sëñ Mahmoud sax am ko ci wax daal. Muy président sëñ Mahmoud Sakho la, yaakaar naa. Président boo xam ni ci misaal ni mu jiitee.
Ci ni mu jiite réew mi.
Waaw, noonu la mën a nekk imaamu juma. Te loolu wér la. Loolu Moustapha mooy li ma la waxaat ni kilifa gu teel si am sa Mbàkke da ko wax. Si am sa si am ahla dafa wax lu am solo, ñu wax boobu lu am solo la. Te xawma rek ñu gëmul diina nga xam ne moom li leen ñor mooy Sénégal nii di jéem a roy tubaab yi, wax naa li mooy tubaab yi ñuul rek. Ñooñu moom bu ma nee tubaab yi ñuul, Moustapha, waxuma ki jàng tubaab, mooy kii tubaab tubaab la, ki jàng tubaab pare bëgg a jël léppam def ko tubaab. Ba bu def kii sax nu tëddi tey bu ngeen doon def sax débat, muy débat olof, au lieu que mu wax olof yi danaan nangam, xawma ko ci olof. Ñooñu laay wax, ñooñu mënuma ci ñoom dara. Ndax Moustapha, nit ki mënoo juddoo Sénégal, sa baay, sa maam, sa ndijaay, say ñëpp juddoo Sénégal, nekk ay baykat, ñii nekk ay sàmm, ñii nekk ay nappkat, ñii nekk nangam, nga jàng ci réew mi ba loo am réew mi la ko may. Ah, nga dem France yi kii, yow ci misaal am nga licence, dem France àggale sam njàng, wala nga am maîtrise, dem France àggale ba am doctorat wala nangam, wala amoo ko sax, ñibbi si fii, mënatoo collaborer ak nit ñi, mënatoo am connaissance ak nit ñi, waaye mënatoo sax jaxasoo ak nit ñi. Bu ñu waxee nga ni man loolu xaw ma nu ko waxee ci olof nangam, yooyu ay tappale dong la. Ñooñu nag laa wax, ñu ñii ci am ñoo ñi nga xam ne gëmuñu réew mi, bëgguñu réew mi, ay francophone la, gëmuñu dara. Ñooñu nag Moustapha, ñooy bëgg ci misaal looy def rek nga def ci France, wax français nangam ak nangam, yooyu loolu doxalul am réew. Sa aada maam ñoom ñi mënoo koo bàyyi, coow lee bari waaye mënoo koo bàyyi. Nit ki fi masqatu sem nekk mooy fa nga tuuraan sa ndong, fa nga waddaleen sa ndong. Foofu da nga ko war a fonk Moustapha. Te ñun ñëpp su mas li may wax naa masqatu rësi ruus aba wa ajdaadi fépp mooy Sénégal. Ah, fii la sama kii yoon, sama maam sama baay ñëpp fii leen kii yoon, ñun ñëpp loolu moo doon war Moustapha. Léegi nag Moustapha, loolu moo tax bu defee lii njëkkee nu mu tuddi réew yi Afrique yi ba pare itam jàng alxuraan man ko mën a jiite ca jumaa ja. Génn sëñ Cheikh Mbacke ne Gaynde Fatma lii la bëggan moom. Tey de bu sëñ Cheikh nekkaatoon ci kaw suuf ñu koy gis, xolam dana sedd. Man moom loolu maa la ko wax sax nga jaay. Ndax ndaka jëkk dafa gëm loolu, ndaka jëkk. Cheikh Tidiane, yaakaar naa ni Cheikh Tidiane si da koo mos almaktuum. Da koo mos Moussa wax si Cheikh Mbacke lu tax boo nekkee Sénégal doo wax, te boo génn bitim réew da ngay wax. Mun ko mun mu faa wax. Moom dafa li tax mooy dafa rawoon jamonoom. Li mu xalaat ci réew mi ak ni mu bëgg réew mi doxani, ay baayam a fi ne, ay magam. Te am na loo xam ni sumaa ni yoonu mu yi di doxe mënoo ko, sa xam-xam na nga koy faatuwaale. Sëñ Cheikh ci ñooñ la bokk. Li nekkoon ci boppam, li nekkoon ci xelam, ni mu yaatoon, mais bu la nee ku liiñee Touba rek, loolu rek doon expérience bu garaaw. Bi mu liiñee Touba, kenn ku xalaat liiñee bu mel noonu amut. Loolu nag li may bëgg a wax mooy sëñ Cheikh dafa xam ni nit ki dafa war a nekk imaamu ratib, wala nga nekk imaam bi jiite jumaa ji, wala ngay jiite jàkka ji, ah, nekk baykat bi, nekk nappkat bi, ba pare Moustapha nga nekk koo xam ni itam yaay dawal avion ni ko ñëpp dawale, di dawal oto ni ko ñëpp dawale, ah, di nekk ci bureau yi, nekk fonctionnaire, di signé ak a tamponné say dossier ak a nangam ak nangam. Buñ la fekkee ca toolee noona, buñ la fekkee ca jumaa ja noona, ba pare itam yore sa kër seere ko ni ko ñëpp seere. Loolu sëñ Cheikh Mbacke gëm loolu nit ñi, loolu la gëm bëggan moom. Ndeka jekk loolu moo tax jubóoloon ak Senghor, du dara. Loolu doo nga tax jubóoloon ak Senghor, dafa bëggan ñu teel a moom suñu bopp, xam ñu nu doon, xam ki nu doon. Senghor rek nanguwuloon loolu. Léegi du mën a moo tax bu ko Senghor ne lu tax nga bañ ma, lu ma la def ba nga bañ ma, mënu ko lu Rasulaay def ba nga bañ ko. Waaw, bu ko Senghor ne Cheikh Mbacke lan laa def ba nga bañ ma, mënu ko lan la la Rasulaay def ba nga bañ ko. Te sëñ Cheikh lii mu wax lépp ci yonent sallallahu alayhi wasallam la ko jëlee, ndax yonent bi noonu la meloon. Moo doon kat imaam bi, moo doon xutba nit ñi, moo daan waxtaan ak saaba yi, moo nekk général de guerre bi, te da daan réglé këram ni ko ñëpp di réglé. Nekk nag nii lii lañ soxla. Waaye stade ma jaay mu yor ay kayam ak bigam rek bind teg, loolu day dara.
Nit ki da ngay jéem a ñaw, loolu la ñu soxlaa, Cheikh Moustapha. Tey nag bu ñu amee ci misaal président boo xam ne Moustapha boo ko joxee alxuraanu karim mu tafsiral la ko. Ah, bu ko neexee signé ci arab, ni mu ko mënee signé ci leneen. Bu ko neexee def conférence, ni ñuy defee conférence di waxtaan nii, boo ko tegee ci rajo bi tey waxtaan, boo ko télé bi waxtaan. Ah Moustapha, ku mel noonu, ah ba pare nekk président de la République, loolu lu jafe la souvent réew mel Sénégal, xam ne réewum diine la, réew mu kii bu fekkee diine ji dox gëm nañ ko Moustapha, loolu baax la. Bu fekkee gëmuñu ko nag, kon ñun ay tappalekat dong lañ doon. Waaye su fekkee gëm nañ diine moom, waxuma ay parti politique ak ay ànd ak politicien, waxuma loolu, waaye ci diine rek ak lii lu Yàlla sensé la rek war naa tax ñu góorgóorlu xam ne kon ñun li ñu Yàlla may lu rëy la, lu rëy la.
Aywa, ma jëli kooku. Asalaamaaleykum.
Waaw Oustaz Ba, maa ngi jégalu de.
Ak sa.
Waaw, bisimilah. Ah.
Maa ko maa ngi jégalu bu baax a baax de.
Amul solo.
Sëñ Mamadane, waa bisimilah.
Sëñ da nga maa yëngal. Sëñ Cheikh Mbacke mi nga wax. Moo ma yëngal.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Oustaz Mbaye, sëñ Cheikh dafa waxoon ne da ngay jaamu Yàlla ba defee ne tey ngay faatu. Waaye di liggéey ba defee ne doo fi jóg. Loolu yaar yooyu lu jafe boole, waaye loolu la santaane woon. Waaye wallaay li nga xam ne président mel ni la bëggoon moom rek mooy dëgg, barke sëñ Tuubaa.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Waaw, loolu rek la bëggoon.
Wallaay.
Ndax mbir daal Oustaz Mbaye gudd gàtt. Bu ko ragal Yàlla la rek mu jaar ci yoon.
Wallaay wallaay.
Waaye maanaam defe nañ ne daal fi intellectuel daal dañuy yaakaar ne moom mooy ceci c'est là nangam ak, mais déedéet, intellectuel du loolu de.
Du loolu ah.
Intellectuel dëgg mooy ko xam ne Yàlla bëgg na ca, mooy intellectuel.
Wallaay ndeysaan.
Du lijaasa de.
Loo mën a jàng rek. Xam nga ragaloo Yàlla, wallahi doo dara, barke sëñ Tuubaa ni daal xamoo dara.
Yàgg naa ko wax fii de wallahi.
Waaw, waaye dafa am lu ma fàtte woon ci wax ji, maanaam xam nga barki démb waa jooju jë sax ma jaar ci turam, waaye ku doy waar la. Maanaam benn ministre buy def passation de service, maanaam sol yére murid, mu naan ko mu koy critiqué. Sëñ bi Oustaz Mbaye mos ngaa dégg loolu ci àddina?
Mu koy critiqué.
Maanaam ministre bi.
Waaw.
Waaw.
Ki doon weccel lenge yi moom ab chrétien la woon, léegi ku jigéen mu koy jox lenge yi, mu sol nag colog murid ak mu laax, mu naan loolu jaaduwul.
Ki ko doon jox lee ngay ne loolu jaaduwut.
Ah.
Ki ko doon jox lee ngay ko wala benn waaye ko débat noonu rek.
Déedéet, Moustapha Diakhaté mi nekkoon député.
Waaw.
Ah, Moustapha Diakhaté.
Moo ko Loolu jaaduwul, wa kii nit warta par bay wane ne fii laa bokk, mais sëñ bi loolu xoolal ma jooju wax rek.
groupe parlementaire.
Ah, colu murit lu mu jotee ak loolu.
Maanaam waa ji dafa sol colo murid bu yëwee solom laa fa mu koy critiqué, Yàlla xam na ko. Xam nga loolu doy na waar loolu.
Kon ak
Doy waar loolu, loo xam ne daal moom lu mat a jàngal la. Ma yaakaar daal colo murid daal wax damaa ko daal dañ ko war a félicité, waaye dafa waruñu ko woon a jëm critiqué, wax dëgg Yàlla.
wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla.
Ak col moom, ak col moom.
Man mu solo bàyyi mu solo laa fa mu di ministre, mu naan loolu dafa fes bopp nangam ak nangam. Keroog ñu bari ñu ngi ci def débat, mais gis def na ci débat bu rëy rëy sax.
Waaye wax
Waaw, mais gis def na ci débat bu rëy rëy di ko contesté.
Wallaay.
Dafa daal ñaaw na trop, wax dëgg Yàlla sax.
Wallaay wallaay, jërëjëf jërëjëf.
Waaw, léegi bu soloon yére tubaab léegi, kon dañ naan dafa tubaabe.
Waaw ah.
Ah.
Bu soloon yére tubaab.
Waaw.
Maanaam kosu cravate, sol yére tubaab doo nii, bu ko defee ñu ne dafa tubaabe. Kon léegi ndax kon jullit yi fi nekk ñoom duñ gis seen bopp ne kii dafa tubaabe?
Ah, wax dëgg Yàlla.
Ak sol moom, kenn ku ci nekk am nga droit sol la nga sol.
Mais sëñ bi loolu dama man moom.
Ay wax nag, ay bu fekkoon dafa nekk naan waaw, man mi ab murit laa, bu ngeen ma xoolee xam ne bu ngeen ma joxee lenge dinaa ko def, bu boobaa dinañ ko wax ne ko bul fi wax loolu.
Daa comporté wu sol rek ñu toog.
Ah, mais sol nag, sol lu nekk.
Maanaam daal jaaruwut rek war man daal ñu bari mu ngi ci réseaux sociaux ñu bari di ko critiqué.
Ah, loolu moom
Waaw, Yàlla xam coono Yàlla moom kii man nag dama yaakaar ne wax dëgg Yàlla loolu moom dañ ko war na félicité, wax dëgg Yàlla, waaye amul benn problème solo tam akum laa fa.
Wallaay. Wallaay wallaay.
Waaw, jërëjëf Oustaz Mbaye.
Jërëjëf jërëjëf jërëjëf.
Ok, Moustapha Diakhaté moom, man moom xam naa ne tur wi ak sant wi dafa am fu mu féete.
Xam nga-
Tur wi aussi dañ ko bokkale ci Seydina Mohamed la jëm, loolu daal moo tax, waaye moom aywa, des na ba léegi, am na keneen ku fa nekk.
Gis nga
Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Loolu daa amul lu ko neex rek, looloo tax muy wax loolu. Waaw, daa defoon ne maanaam su ko gañe bokk ci àdduna.
Ndeysaan.
Waaw, looloo tax mu wax loolu, xolam a neexut.
Wallaay ndeysaan.
Ci
Loolu kese kese la, mais du leneen.
Ndeysaan ndeysaan.
Baax na, jërëjëf, ngeen ko jàppee noonu.
Waaw kay, 88 628 19 05, 88 628 81 08, yaa
Gis nga Moustapha, sa turandoo la xaw ma man ay waxam dama du faral di kii ni nga funtoon nii. Nit ki bu fekkee tey da nga am ni nga funtoon nii ku mat ni nga funtoon nii, bu fekkee tey yërmande nit am na yërmande, da nga ko yërëm. Funtoon nii bokk na ci ñi ma gën a yërëm ci àddina. Xam nga li tax? Mooy li des ci àddina ji xolam dootu ci sedd ko, loolu doy na.
Est-ce que doon na buzz la bëgg nag? Parce que tolloon na jamono yoo xamante ne si dafay amoon buzz.
Déedéet, dama
ba Jiitee parlementaire Benno Bokk Yaakaar.
Dootu ko am nag. Dootu am bës, Dootul jiite parlementaire.
Léegi mu jeexal. Te mi ngi wut parti bu bees.
Te bu amul sens, bu amul sens, fay mujj dina bon trop. Yi nga fu mu toll nii, Moustapha, bu fekkee ne gone yu ndaw yi nekk ci politique, nga xam ne ay gone yu doog a dugg ci di wax, nga mën ne ñii ko dañuy wut place ci politique. Mais koo xam ne jamono Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, yow ñi nga maaseel ñëpp fu mu toll nii ña nga ca sijaade yor seeni kurus di jéggul Yàlla li ñuy def ak ci luqu njur ak nangam ak nangam. Nga war a jël sa kurus ne ci loolu, nga topp gone yu ndaw yoo xam ni wallaahi asi Bassirou Diomaye am na nu muy demee sax mën na ko mat sët, waxuma la doom de, sët. Ndax fu mu toll nii boo nee moom am na sët bu maasee ak Bassirou.
Waaw, moom de léeg-léeg.
Mag la.
Ma dégg mu wax wax joo xam ne
léegi sëñ bi kooku jël ay wax di wax, man fu ne bëgguma sax ku kuy tudd ay waxam fii, boo gisee dama tudd turam, looloo ko man ba mu nee yonant bi yaayam gënu sa laaj pare man yow man nee naa kii.
Gënuma ay waajur.
Gënuma kooku, maam xamul li tax Yàlla andi ko, nit ki bu xamul li tax Yàlla andi ko ci àddina, Moustapha, jërul ay wax. Fu mu boo bëggee ay débat itam, bëgg débat tax nga naan kii colu kii, moom bañ na ko boo waxal na mu am, nee na murit gi boobu Sëñ Tuubaa jógee la ak defar kii, noonu la ko waxee. Benn tour débat la fi defar mujj. Kooku daanaka ñun jëruñu ko bàyyi xel sax, ndax ñun Sëñ Tuubaa lañ gëm, moom lañ yaakaar tey ak ëllëg, mooy suñu lépp àddina ak àllaaxira, incha Allah. Ku ko fi nekkal itam yaay suñu sëriñ, yaay suñu lépp, muy Sëñ Muntaxaa mii. Moom lañ gëm tey ak ëllëg. Kon bu fekkee da ngaa nekk fii naa colog murit, colog murit ak colog la nee yam di nga, te loolu sax sant Yàlla war doon, ndax di nga bi Laay Wade nekkagul président, kenn mus sa ñimee colug murit ci Assemblée nationale. Est-ce que loo xam nga ko? Dee ko seetlu. Laay Wade bari naa na loo xam ne ndeysaan taalibe gi ak bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa bari na ci loo xam ni maanaam bi Laay Wade nekkee président ci nga gis député yi am ci ñoo xam dañuy dem assemblée sol seeni bàyyi laat. Amul toon lu jiitu loolu. Lu ma la wax bàyyi ko xel. Bi Laay Wade laa wax nekkee président, ci la ñenn ci député yi doon ay murit saña sol laa ay bàyyi laat, nekk ca assemblée di kaas seeni droit. Loolu dañ koy sant Laay Wade, ndax dafa fësal bu am moom, dafa fësal, dafa taxaw ni man am murit laa. Waaw, amul lu muy nëbb, loolu Yàllaa koy def ci nit. Xam nga boo mel ni Oustaz Mbaye Ndiaye moom lu tool yi bare ba bari da ngay mujj wane sa bopp. Man ngay maslaanaa nii ak nii, waaye nag boo dee bay jéem a kii nag mu taxaw ne man nag Seexul Xadim laa yaakaar. Wax ji la doon jenn wax. Léegi nag tey Moustapha, bu fekkee da ngaa nekk ci koo xam ni kenn déglu la, amatoo koo waxal, wéet nga fa nga nekk, benn soxna nga yor te nekk mag, da ngay mujj jaaxle, daa mat yërëm, dañ ko yërëm. Benn soxna la yor de.
Aywa, ndeysaan.
Moo ko wax Nee benn soxna laa yor.
ndeysaan, moom mu Diop Thiat yem, ndeysaan.
Ah.
Moom mu Diop Thiat ak Ibrahima Diop.
Amatoo koo waxal, wéet nga. Kooku sëñ bi boo ko jëlee fii daanaka da nga koy teg nee rek nekk suñu projet ak suñu liggéey. Daanaka jëru ki, ndax fu doon kenn ku koy déglu, kenn ku la man ni maa ngi déglu ay waxam ak ay waxam ko convaincre na maa ngi yooyu amul. Ñëpp dañ koo yërëm. Billahi, ñi am xam-xam laa wax boog, ñi xam dañoo xam li addinay doxe dañ koo yërëm. Xamul ku xamul li addinay doxe, waaye ku xam li addinay doxe dañ koo yërëm. Wallaahi waaw.
Ok, am na solo yow Oustaz, depuis boobu ba léegi rek ñi ngi ca waxtu waa ngay jëm ca xocc, jëm ca jeex, te xam naa dinañ laal ci garab yi. Bala DJ di ñëw di wéyal liggéeyam moom it. Yaa Oustaz, ci lii nga xamante ne si ci la président ak ay ñoñam, maanaam ñi nga xam ne ñoom la am yaakaar pour ànd ak ñoom liggéey. Askan wi toog di xaar. Ndax askan wi dañu war a toog rek di xaar, wala am na lenn luñ mën a def ci accompagner leen ngir réew mi yépp rek àndandoo tegu ci yoon?
Waaw góor Moustapha, subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alim hakim. Moustapha, askan wi war nañoo toog di xaar, waruñoo toog di xaar. Ni ñu war a toog di xaar mooy waruñoo sëkkatal, waruñoo sëkkatal président bi fi Yàlla teg, di ko jañax naa ko defal nangam mbaa nga bàyyi defal nangam, déedéet. Tolloogun foofu. Dañoo toll fu mu toll nii ci bàyyi ko ak boppam di ko seetaan, mook équipe bi mu àndal, ba xam fan lañ nar a jëm. Foofu lañ toll. Foofu lañ toll, Cheikh Moustapha. Su ko defee itam, su ko defee itam, ñoom itam ñu xam li leen war, askan wi toog foofu di leen seetaan. Amaana li ci des li waruñoo toog gi mooy li tax askan waruñoo toog mooy kenn ci ñun wërta commencé la baroo say loxo naa man daal nguur gu bees gii ñoom Moustapha Thiam fal, nguur googu daal lay xaar. Bu ñu liggéeyee samay affaire baax. Doo dem de. Ku koy def doo dem de.
Est-ce que
Toog rek koosala baroo say loxo ñu ne waa yow mii lu la tee xëy yow lu la tànn nga ne ah man daal nguur ñoom Moustapha Thiam nga lay xaar dina liggéey de, nguur gi dina baax.
Laa waxan waaye ca laay wàdd ba laay wàdd ñëwee Tuuba. Allah ma ne ko waaw yow mii fu mu toll nii bu laay wàdd, allahu akbar, bu laay wàdd fu mu toll nii yow laay wàdd mii ngay kii tey bu gañe woon, bu fekkee ne Karim Wade daa jiite waa réew wala dara, yow fu mu toll nii loo man lu mu la mën a jariñ? Maanaam loolu kenn ko doon koo seet sa bopp. Yow koo xam ni yoroo kër, jëndoob ceeb, jëndoob diw, amoo métier, grand place boo toog bu ñooñee toxoo nga dem ci beneen grand place, lijjanti woo dara, wuti woo am xëy, werante, xuloo ak jagg boo dem ni gaa yi diw ministre sangam, diw sangam, kii baax ci réew mi, kii nangam. Moustapha, fooy tekkee nag ci àddina? Fooy tekkee?
Doy na waar.
Kon da ngay def li nga war a def. Nit ki day nekk ci li nga war a def. Moustapha, jàppale président mooy lan? Xam nga daa am ko Moustapha wax Cheikh Moudou Sa ni ko yal na yan bi woyof. Yal na yan bi woyof. Sëñ Moudou Sa ni ko téyel ma sa bopp rek. Boo ma téyelee sa bopp rek, kaneen téyel am, kaneen téyel am, moo woyof ci man. Waaw, kon président Bassirou Diomaye Faye jërul li ko ñaane woon bu woyof na. Kenn ku ne ci ñun loo ko mën a jàppalee nga jàppale ko. Bu ko defee moom nag mu li ma wax léegi, mu xool moom équipe bu mu àndal li leen war ci askan wi ñu def ko ñoom itam. Loolu mooy dëgg. Moustapha Thiam na seere place am, gëm ko, liggéey moom équipe bi mu nekkal ci place am. Oustaz Mbaye Ndiaye itam na nekk ci li mu nekk, gëm ko, moom ñi mu ko séqal. Keneen na def noonu, Baye Galas Diop na def noonu, sëñ Alioune Guèye na def noonu, waa ju baax mi génn léegi muy sëñ Mbaye ñi ngi mii na def noonu, keneen ak keneen def noonu, sëñ Mahmoud Sakho na def noonu. Bu kenn ku ne nekkee ci li nga war ne day tax sax nag bu président di def day yomb. Mais nag bu ñun ñëpp conseillé borom suñu doxo daal ne ah ñun daal fan la président baax na liggéey de. Di ko débat rek dem grand place bu kii nga te Moustapha waa oustaz si président bi nanga mën naa la waaye kii doxut na lu muy doxe daa mën a dox man doo gis saa bopp. Il faut que dama yor dara ne ci dara. Buy dox loola ànd ak dox gi, waaye bu nekku ci dara Moustapha nu muy dox baa xam ko.
Dana doy waar de.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkutoon ci loolu. Te lislaam mii nga xam ne moom la émission bi di kii muy lislaam ak jamono, sallallahu alayhi wa sallam wax naa ko fii kara. Kum musa gis ngay tëdd, am na ku ñëw ci moom di tëdd, da koo jox ak buum la ko jox, joxañ ko àll ba.
Aywa, ma jëli kooku. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Xaw man la de, waaye man moom xëyuma toog moom. Ni nga ko waxee laa koy defee ak bu ma xëyee moom maa ngi su ma amee baax na, ku ma amut sant Yàlla.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Waaye li ma bëgg nag moo di bu ñuy def lii itam buñ fàttee maanaam li askan wi dunde daal buñ ko fàtte.
Wallaay loolu luñ ko fàtte.
Maanaam ndax nawet baa ngi ñëw.
Waaw, bi àjjuma bii di ñëw dinañ ci leeral.
Daanaka Mbàkke googu ngeen nekk ba ci Touba. Yoon yi oto yi jaar ak buñ ko fàtte.
Wallahi wallahi.
Ndax fi mu toll nii daanaka yoon yëpp a yàqu.
Ndeysaan.
Bu tawoon tey wóor na Yàlla kenn dootu ci jaar.
Waaw.
Kon pour nu fàtte loolu lan nu dimbali ci yoon yi, defaral nu yoon yi.
Wallahi wallahi.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi.
Ndeysaan, wax na dëgg de.
Nee moom mu ngi xëy di liggéey. Wax na Moustapha, loolu moo lay dimbali di xëy liggéey rek nag doyloo sunu borom.
Waaw, wax na dëgg de. Lu am baax na.
Ah, lu am baax na. Waaye nag Boo bëggee toog rek nag Moustapha naa réew mi kañ lay dox ak nangam.
Xam ne Yàlla la.
Sëñ bi réew mi.
Ok, ma jëli ko ci yoon wa. Acca, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ Cheikh Thioy.
Waaw, Oustaz Mbaye Ndiaye.
Siyaar baax Thioy.
Ñu ngi siyaar bu baax a baax.
Alhamdulilah tawaakala.
Tey ñaan Yàlla def ay xéewal rek ak jàmm.
Amin amin Thioy.
Ah, maanaam mbir mi de moom. Comme ni nga ko waxee rek, kenn ku ne jàpp seen rek.
Waaw képp.
Waaye su président yi defee ni jógee ni fekk yow defoo dara. Dara du sotti.
Dara sotti.
Ndimbal da nga fekk loxol borom.
Wallahi wallahi.
Waaye nag bu fekkee da ngaa considéré balaa rek naa bu defee defee nii. Dara du sotti.
Sotti.
Kon nag kenn ku ne jàpp si la nga nekkoon rek. Su ko defee bu loolu changé nga yëg sa bopp.
Wallahi.
Su ko defee réew mi jëm kanam.
Wallahi.
Su ko defee moom lu gis moom. Du benn am benn jafe-jafe.
Wallahi.
Ndax xam naa ne ragal na ni mu ko digloo ak ni mu tegee ci mbir mi ci yoon. Yaakaar naa ne ba kanam la jëm li sëñ bi wax léegi Yàlla moom am nañ ci yaakaar bu baax.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Bokk ak lu fi nekkoon na moom.
Ndax Yàlla.
Yal na Yàlla def ñu fekk taw rek.
Amin amin amin.
Day siyaare sa jëwriñ jooju nga dendal.
Sëñ Moustapha Thiam ma ngi lay dégg.
Ndeysaan, ñu ngi ziar bu baax Coy.
Sëñ Moustapha moomu.
Ndeysaan, jërëjëf Coy.
Ak sëñ bi Diop.
Sëñ Moustapha Diop.
Sëñ Moustapha Diop.
Sëñ Moustapha Diop, waaw, ñu ngi koy siyaare baax a baax a baax.
Ma ngi lay dégg.
Te ñaan Yàlla bàyyi ko ko am xelam ko fanam.
Amin sëñ Tuubaa, amin.
Ak sëñ
Tuubaa.
Amiin ba Sëriñ Tuubaa, amiin.
Baax na, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Cheikh Thioye, moom it woote ngir rek ay Mu doon lu am solo.
Wallaay wallaay.
Yaa Oustaz, daa mel ni waxtu woo de.
Waaw, àgg na ci.
Daañu àgg ci jeex de. Xanaa loo ci yokk rek, bu ko defee ñu dugg ci garab yi, leeralaat ko askan wi.
Waaw, moom de fu Moustapha mooy rek.
Aywa, ma jëli kooka, daa mel ni am na ku yëngu. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaam mbokk mi.
Ñu ngi lay jaar bu baax, ku baax.
Maa ngi rafetlu waxtaan wi.
Jërëjëf, ku baax kooku.
Ah, Abdoulaye Diakhaté.
Ah, sëñ Abdoulaye Diakhaté.
Abdoulaye Diakhaté, fu muy wootee?
Ah, Touba Madiane.
Touba Madiana, macha Allah.
Waaw, kontaan nañ ci wax baax a baax.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Waaw, yal na leen Yàlla fay.
Amin, amin yaa rabbal aalamiin.
Jërëjëf, kontaan naa bu baax, yal na leen Yàlla fay.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Jërëjëf.
Waaw, président bi yal na ko Yàlla dimbali. Li mu yéene ci réew mi Yàlla defal ko ko.
Amin, amin, amin.
Ci barke Alxuraanul Karim, ndax wax dëgg Yàlla de kontaan nañ lool.
Ndeysaan, ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Waaw, ni ko sëñ bi waxee, ñoo ngi doog am président boo xam ne ñëpp am nañ ci yaakaar.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Yal na ko Yàlla dimbali.
Amin, amin.
Li mu yéene Sénégal yal na ko Yàlla defal ci barke Alxuraanul Karim.
Amin, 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 amin.
Amin, amin yaa rabbal aalamiin. Amin, jërëjëf. Ziar ku baax.
Sëñ Moustapha Diakhaté da xanaa la waxee.
Ndeysaan, ndeysaan.
Fële ca Madiana, Madiana, ndeysaan.
ca
Am na solo, ndeysaan. Li nga Moustapha, kon li nga wax rek, ñoom nañu xam ni kon nañ nekk rek ñii. Ñoom ñi jiite. Ñoom ñi jiite. Nañ nekk rusulam mubassirin. Rusulam mubassirin. Xam nga Yàlla bi mu yónnee yonent yi, muy mursaluna yi, da leen wax ni leen na leen nekk rusulan mubassirin wa munsirin.
Ndeysaan.
Waaw, ay ndaw yoo xam ni bi ma leen andee ci àddina, teg leen ci, andi leen ci àddina, teg leen ci askan wi. Teg leen ci askan wi. Na ngeen nekk ñoo xam ni rëkk waaye bu askan wi jooy ngir yéen. Jooy, jooy, jooy yoo xam ne yéen a leen jooyloo, mooy mubassirin, mubassirin. Waaw, kon ñoom ñii ñoo représenté ñi Yàlla yónni woon ci ñoom. Ñoo représenté kaw suuf, ndax Yàlla dafa def doomu aadama muy xalifatullah fil ard.
Fil ard.
Waaw, doomu aadama moo représenté sunu borom ci kaw suuf. Kon nag ñii nu Yàlla boole ñu jiite ñu, muy ulil amri minkum ak ñi ci des. Mooy ak kili diine yi, niti diine yi. Ulil amri minkum mooy ñii, mooy ñoom Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñii nga xam ñooy président yi ak ministre yeeg ñooñu, ak gouverneur yeeg ñooñu. Ñoo ñi nga xam ne ñoo yore suñuy mbir, nañ nekk mubassirin. Ay bégalaa kon. Mooy lan? Mooy bu askan wi jooy mukk ngir lan? Ñu ne ñu jooy la askan wi, ñu ni yéen. Déedéet. Bu leen ko def de. Na ngeen nekk ñoo xam ne, Moustapha, askan wi dañuy kontaan ci yéen. Toog kenn ku ci nekk sa néeg wala nga toog sa roq ni man de li taxan ma fal ñii rëccuuma ko. Loolu nag ma ngi seen loxo ñoom. Waaye nag wa moom sëriñ, wa moom sëriñ ji mooy ñan? Mooy ñi nga xam ni dañ leen a joxan ay dossier ci président gee jàlloon. Jox, dénkal leen sunu alal, dénkal leen sunu nangam. Ñoo ñëwee dossier yooyu yëpp tey ma nga ca OFNAC, OFNAC jël na ko, jébbal na ko procureur yi. Rek waaye na leer naññi.
Surtout.
Na leer naññi. Moom séeréer mooy na nga leen xupp ñoom ñu ñi ban jox la dossier yi. Léegi nag xupp nañ leen, xupp nañ gaa yi. OFNAC wax na li mu war a wax. Jël na dossier yi. Léegi nag ma nga ca ñan? Ma nga ca procureur. Léegi rek procureur na leer naññi. Looy rusulan mubassirina wa munsirin. Bu ngeen ko defee rek, li ngeen bëgg di ngeen koy am. Waaye bu fekkee tey lu ngeen laal, wax nga ko ca premier waxtaan. Lu ngeen laal ba nit ñi ni ah ñii kat song nañ loo xam ne am na solo, ngir xëy xëy ni ko yal mbang wàcc ko, yal mbang wàcc ko. Bu boobaa ñun ñëpp dañ naan yéen ak ñi fi nekkoon a yem. Man daal lépp luy waral ñu ni yéen ak ñi fi nekkoon a yem, maa ngi lay dégg ngeen def bañ koo def. Ndax lii ngeen def kat, président Macky Sall ba ñu doog a toog defal na ko. Laalan na OFNAC ni na foo dossiers yi nangam ak nangam jëkk ba yàgg. Ana Karim Wade tey, ana Khalifa Sall tey, fan la mujje? Liñ leen tuumaal leeru ci ñun ba tey.
Ba tey de nee nañ nangami milliard te.
Te tey leeru.
Te ba léegi nii jotuñ ci benn.
Lu ngeen di tuumaal nit nag, Moustapha, na leer naññ mu ñu fay suñu alal.
Waaw kay.
Nañ ñu ko fay, jërul tëj, jëru ko. Alal ji lii la, immeuble sangam R+25 ak R+14 ak 17 a ci am. Diwa ko moom, na ko askan wi moom, nañ jël loola jox ko askan wi, bu dee luyee ñu luyee ko askan muy dem ci gafaka ak Sénégal. Yomb na di.
Waaw.
Diw na ko daan luyee rek, immeuble bi R+7 la, R+17 la, R+14 la, Moustapha. Nañ ko jël rek, Moustapha, dugal ko ci askan wi.
Dugal ko ci askan wi ñu koy fay.
Ñu koy fayoo ko, di ko dugal ci Sénégal mu jeex.
Loolu de leer na.
Loolu dong la. Kër gii moo ko moom, ñu nangu kër gi. Mu dugg ci Sénégal. Lépp loo xam ne daal moom nañ ko ci alal ju moomut. Am na koo xam nag tey dégg naa yaa moom xar mi moo ci buum gi. Benn ministère. Noonu naa leen ñaw dina ba ca kanam. Yaa moom xar mi laa dégg mu ne wàcc naa buum gi, ndax dañ ko wax rek mu génn ci. Man nag loolu boo gisee rek man duut ma am ci yow yaakaar. Ah, noonu laa mel.
Kéemaan.
Moustapha, loolu ma xasee dégg ci yow rek, Moustapha Thiam, yow mii of nag nangam bokk ci ñun Touba ci saako ceeb yi xewoon ci mbiru Covid bi, Covid 19, saako ceeb yeeg yooyu nangam ak nangam, nga génn naan man maa ngi nii set naa ci man doo amatuma ci yow yaakaar, ndax loolu la lislaam jàngal.
Gars yi day setle moom.
Ah.
Ñoo la war a setal de.
Ñoo la war a setal. Te buñ la tuumaalee, amal dignité, amal fulla, amal fayda ba ki la war a leeral nga dem taxaw mu leer. Mais bul génn ci ay média naan man set naa ci, déedéet. Loolu moo ko seet rek mënatu naa mooy ku moom xar mi nga bàyyi buum gi.
Kéemaan.
Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Kéemaan.
Kon Moustapha, foofu laay tëjee.
Ok.
Bu ko defee rek, xam naa ni garab yaa cee des. Ñu daal di ko joxe. Ndax daal xam naa ni daal Moustapha.